Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah, alayhi salamullah. Muhammadu Rasulullah, alayhi salamullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alxaahil. Wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalina sayyidina Muhammad xaatimi nabiyina wa imaamul mursalina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, comme ni may waxee nag ci ngénte yi, comme ni may waxee nag ci jumaa yi, comme ni may waxee ci jàkka yi ak kuréel yëpp. Ba bëkk dem maa ngi wax ak géwél yi ci yéen fekkan ni yalwaan, di leen wax ni leen jàng du wees, ndax kenn ku ne di nga xam loola jariñ, di nga liggéey loo xam ne jariñ na la, te loolu bala nga caa dugg da ngaa laaj. Comme bala nga caa dugg da ngaa laaj, kasaalika itam alxuraan. Kon kenn ku ne na la jaral loo doon wut ci àdduna ci ab am-am, na la alxuraan rawal loolu pour nga xam say farata, nga xam say sunna. Ndax dama leen di wax ne nun jigéen la ñu ñuy jiite bariwul, ndax du fu nu toll dem jàkka. Comme war nañ fu nu toll ne ci sunuy néeg di julli, xam sunuy farata, xam sunuy sunna, xam sunuy njàpp, xam faratay njàpp, xam sunuy julli, xam faratay, xam yëpp. Su ko defee bu nu jullee Yàlla mën naa def mu nangul nu ko. Waaye allahu akbar, këpp këpp këpp, asalaamaaleykum, ba noppet sunu borom ko am fayda la. Ah, moom bu nu ñëpp bu nu ànd bu nu manqué woon jaamuwunu ko, du ko wàññi ci nguuram gi dara. Waaw, kon lépp lu nu jaamu noo ko moomal sunu bopp. Kon nag nan góorgóorlu bu baax, damaa mën la wax nag, waaye kon wax lu ko ëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Daara ji nag Alioune, sëñ Oustaz Alioune Sall moo ko yëkkate jox ko, teg ko ci loxol Lamine Ka, ndax tàgge boo gis rek am na jàppal diw. Léegi nag oustaz mi mu yëkkati teg ko sunu loxo ak yaa Sayda mii ak ñoom Baye Lamine kii, ñoom ñi toog, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla xam-xam, ndax magum jëm bu toogee ba yàgg nga bëgg a fa xam-xam dugal ko ci boppam, ah, loolu day xalamite. Kon nag daara ji ku fi ñëw, ah, man day wax dëgg Yàlla, ba ma fi ñëwee ba tey da réccu ma ko. Waaw, sama morom it bëgg naa ñëw, ndax kaay jël si xam-xam, kaay jël si sa xam-xam ak sa diine, xam sa diine. Ah, wax dëgg Yàlla, kuñ ko wax nga war a daw de, ndax nee nañu kat tànk ya ngay jóge ak ya ngay delloo yëpp tuyaaba la. Kon nag kañ ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na sab taxawaay yàgg. Xam-xam nga bi nga bëgg a dugal ci mag ñii ba kaa dugal ci seen biir, yal na la ko sa borom Yàlla jàppale. Képp nag ku dégg daara ji war ngaa mën a ñëw daw si ci daara ji, ndax daara ji day wax dëgg Yàlla, ku ñëw day ustaas a ngi toog, yaa say daa ngi toog.
Daara la joo xam ni daara ju am yërmande, daara ju am jàmm. Ñi fi ne macha Allah am nañu jàmm, ku fi ñëw ñu dalal la, daloo la. Kon nag sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku bëgg a xam sa diine, ñu ngi lay woo ci daara Oustaz Alioune Sall ji ci Daaru Salaam, te Oustaz Alioune, Oustaz Lamine Ka jiite ko, ak yaa Sayda Khady Dieye ak ñoom Baye Daam, bàyyiwuma kenn. Comme li ma waxoon rek, su ma limee damay juum. Ah, maa ngi mboo sama mbokki jigéen ñi de, képp kuy sàkku xam-xam rek ñu ngi lay woo ci daara ji.
Man de musuma wax si ngénte, musuma wax jël rajo di wax si leneen lu dul lii. Maa ngi koy door a def ak rajo Kayar, te la ma waxoon sa rajo ba moom laay waxaat fii, mooy nan góorgóorlu si sunu diine, nan góorgóorlu si sunu diine, nan jàjjiwaat uti Yàlla, nan topp sunu doom yi nga xam ni Yàlla moo leen baaxe ba ñu bëgg noo gindi. Waay waay waay, Yàlla maa ngi lay ñaan sunu daara ji, Yàlla na sa yërmande dolli ko wàcc si daara ji. Yàlla maa ngi lay ñaan xam-xam bu nu ut si daara ji, Yàlla Yàlla na nga nu ko may. Sant nañu Yàlla bi nu xamee ñi nga xam ne ñoo ñuy jàngal diine, ndax dañu ni Yàlla kat kala koo jaamu danga koy xam.
Waaye nu de xamuñu si woon dara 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 dara, dan daan jaxase rek. Waaye bismillahi rahmaani rahim bii nii ñu nu koy waxale ak ni mu sete, ay waay alhamdulilahi waay, sant nañu Yàlla bu baax. Di sant oustaz Alioune Sarr Sall bu baax, nu ngi koy sant bu baax moom it, ndax it ku si am taxawaay la. Te ginnaaw Yàlla daara ji si barkeem lay doxe, daara ji si barkeem lay doxe. Sàll ngaari lam toora buuru gede, man heure bu ma ko waxee dinaa ko tagg. Kon nag jërë ngeen jëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen waa Kayaar ñëw leen, daara ji du daara caaxaan, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ko bokk.
Kon sunu xale yi sama classe nun jóg ñëw fii te Yàlla rek tax, ndax fii tey boo xoolee mel na man Ngoma Adama ñoo fi gune, ñi si des ñëpp ay mag loo xam ne leen bëgg 70 at wala 80. Kon bu ñu jógee di uti Yàlla, ñun xale yi ci toll am sunu doole am sunu tànk, war na noo mën a jóg ñëw fekk si leen. Kon daara ji Yàlla na jëm kanam ca kaw ca kanam. Maire Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, chaque ajjuma nu am kartan gu nu ñëwee. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal ci barka weeru koor bi. Buñ ci génnee rek mag mu jóg ajjuma jot rek Yàlla na la rof kartan goo ñëwee. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lamine sant na la, gërëm nañ la, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa njënd Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex.
Xamuñu woon dara, tey nu ngi dem ba xam sunu faratay julli, xam sunu njàpp, xam sunu faratay julli. Te ginnaaw Yàlla ak yonante bi, Oustaz Lamine moo nu teg ci yoon. Oustaz Lamine Sall, Alioune Sall, di kilifa goo xamante ni kilifa gu sawar la. Ndax ba ko oustaz waxee lii, ma noon ne ko ne man tàyyi na maa jóg, tàyyi na maa lii, waaye dafa dal di tegu ci yoon, teg nu ci yoon, sawar ci lool. Waaw, oustaz Lamine tam di yóotu di fàkk rek. Waaw, ba indi yaa seedaa mi, yaa seedaa mi teg nu ci yoon, tàyyiwul yokkiwul, su bu ko xëyee rek mi ngi nuy teg ci yoon. Waaw, kon nag dañuy sant di gërëm.
Jàng kat neen du wees sa sun borom, bala nga kaa xam, bala nga kaa jàng il faut nga xam ka. Fu ne leen jóge, ku ne daanaka bokku sa moroom foo jóge, ngir lan wut xam-xam. Xam-xam bi nu wut na yaa nan ko Yàlla defal. Di sant Oustaz Alioune Sall nga xam ni moom lañ tuddee daara ji, moom lañ ko tuddee. Bu ne màjjaal sax daanaka yu bari comme li yaa su koy wax rek moo nu jëmmalal ba foo ne Oustaz Alioune Sall daara ji rek ku ne day yëkkati si àddiya jox ko, ndax bëgg gun ko bëgg, te li ko nit ñi bëggee mooy alxuraan. Kon ñoo ngi ciy sant bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sama mbokki jigéen ñi, ku ma dégg sama kàddu maa ngi lay ñaan nga ñëw jàng si, ndax daara ji fayukul dara, dañuy jàng sa Yàlla tax. Kon nañ ñëw wut xam-xam, ca xam-xam moom la ñuy wut si àddina bi. Fii dañ fee jaar rek dañuy ñibbi, yàgg yàgg dañuy ñibbi. Kon na fekk ñu dem si lu neex Yàlla.
Macha Allah, bu ñu demee di màjjal comme ni ko Alimatu waxee rek, lu ñu soxla dañuy jege, lu ñu bëgg dañ koy am. Ñuy ñaan Kayaar gépp génn, ku ne sànni si sa ñaq, ndax macha Allah kër gi ñu nekk di fi jàng tamit, ku ne si daara ji la rek yaa saydaa koo xamante ne dañoo yaatal. Bu si ñëpp dugalee seen loxo nag, ñu lee ñuy naal ñu àggali ka, ñu dem fa di fa jàng alxuraan bu leer, alxuraan bu leer, ndax fi mu ne ay borom 70 at a ngi fi, borom 80 at a ngi fi, te li ñu xam xamuñu ko woon, kurus sax xamuñu woon luñ siy wax. Kon oustaz Lamine, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla soññee nga ñëpp, na ñëpp génne sànni si seeni ñaq, jàppale ñu daara ji jëm sa kaw sa kanam.
Dañuy dëdd àddina wan ko ginnaaw di root yóbbalab yowmal xiyaam. Yóbbalab yowmal xiyaam boobu ni root ci oustaz daara oustaz Alioune Sall ji, Yàlla nañ ko Yàlla may nu yóbbale ak ci ak sell. Bi ñuy ñëw dara topp nu, bu ñuy ñibbi Yàlla nañu set ci ay bàkkaar, set ci ay bor ci barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaam.
Ɗo e Kayar, daara mo min ngoni o ɗo etene machallah, daara o de omo andina hunde sah nde min ngari ɗo minen min gandano haydara. Te ɗo hannde minen emin janggi hannde ɗum wona gardugol Oustaz Alamine Sall, doom baay yaayam, saabu on ɗon emin jaggarani ɗum ɗo min duy so emin jaggaranamo ha ɗo immi ɗo fayi ɗo foof, ha ɗo hucci ɗo foof, machallah. Gardugol Ya Ndiémé Samb to e Peero e Oustaz Lamine Ka.
Min jettimo kanko e oɗo etene ya Seyda, oustaz ya Seyda, omo waɗa men tette guila nde min gari ɗo komin mawɓe min gonno, kono noon machallah hande onon Haalpulaar mbiɗa noddi moon ɗo etene ka daara ɗo etene.
Wax dëgg Yàlla daal in way ngeɗa Roog o yaal oxe daal daara neke jofa paam e to mana daara ne fi'tel e Roog a dimle a in ta bota fad na jam ak salam, i calel ke i àggale in no jam ak salam bo njangtayo daayira na. I in way ngidma o yaal mbine koy Bilgis Diallo, in way ngidmano a paax. Wax dëgg Yàlla a yaatala in mbine ten to wax dëgg Yàlla daal e i njege na feɗarna in daal mbine. I in way ngidma o yaal oxe a paax itam wax dëgg Yàlla. I ngidma oustaz Lamine faneke, oustaz Lamine ka i ngeɗa Roog o yaal oxe ta fi'anin ke ta bugna na jam ak salam. I a fi'an no xuuɗ fo o wod to a jofan daara ne in mbamir. I in way sant a o yaal oxe a paax cegam Roog o yaal oxe a fi'ana in i njangaayo Alxuraan. Wax dëgg Yàlla i ngidma a Roog a paax. I oustaz i ngidmango i sant ango, jerejef.
Xam lan mooy njariñu jàng Kayar gépp dañoo xam lan mooy waru jàng. Lii nag première édition la, maanaam première lancement la pour jëm ci bis boobu noonu mooy le 22 mai 2022. Ngeen woote conférence bu mag, parrainé ko ku ñuy wax Oustaz Alioune Sall. Xam moom rek jëmm jooj rek boo ko jiitalee ci lépp lu mën a doon Yàlla mën na koo barkeel, ndax jëmm ju Yàlla barkeel la, jëmm ju Yàlla barkeel la, ndax ku ragal Yàlla la, ku ñime dëgg la, te xam ku bëgg diine la. Kon nag bu ngeen Yàlla doxee ngeen ànd ak kooku noonu, mën ñu leen du leen sant. Man de mbégte laa ci am pour bokk ci daara ji, mbégte laa ci am. Maa ngi koy wax Oustaz Lamine ma ne jamono la paas ni ko damaa bëgg a ñëw jàng si waat. Te li tax mooy jàng rek mooy dëgg, ndax boo xësee xam bu yàqoo nga mën ko defar, loolu dara melul nu loolu, Yàlla rek moo leen ko mën a fay. Kon ñu ngi ci woo mbokki Kayar gépp, mbokki Kayar gépp, muy góor muy jigéen, képp koo xam ne sa jot may na la ko, lu mu ndaw lu mu bari, moo xam ni jànq nga, moo xam ni waxambaane nga, moo xam ku mu mën a doon. Ndax Yàlla xam na ni dëkk bi boo ci duggee, boo doon wër kenn ak kenn di wër kenn ak kenn pour mu tari la Fatiha bu sell, lu jafe la. Du tàyyee fa waajur yi, mais Yàlla mooy natt loolu ci ab jaam. Waaye nag boo demee ba jotaat sa bopp, war ngaa mën a jugaat dem jaamu ji Yàlla, ndax jaamu Yàlla du wees. Nit ki fu mu mën a toll boo tuubee Yàlla mën na laa jéggal. Kon Yàlla mi leen may kattan, may leen ñeen ñi toog fii, ak rëy nekkul ci yéen, ndax bu noon ak rëy daa nekk ci yéen du ngeen ko man, ndax seytaan da leen ñax-ñaxal, ah man toll dem naa ba toll fii dootuma jàng, te loolu Yàlla rek moo leen ko mën a fay.
Ñëpp xam nañ ni jamono neexul, moo tax dafay tàllal loxo képp koo xamante ni amee nga rôle social, am koo xamante ni Yàlla may na la ci sa alal boo dundee desal, daara ji mu ngi lay tàllal loxo. Am na ay boroom yi barke yu nekk ci dëkk bi ñoo xamante ni tey bu leen neexoon, billaahi lazi, balaa mois de juillet bële di ñëw wala octobre daara ji yegg. Yal na Yàlla ommatal leen ñu mel noonu indil ñu ko. Am na ñu nekk ci biir dëkk ñoo xamante ni Yàlla may na leen koom-koom boobu, xëy na dañ see jotagul, waaye ku jot suñu kàddu ñu ngi lay tàllal loxo ni la daara ji dafa nekk ci chantier, te chantier boobu nekk bu pere ñu tëju fa, tabax fa ay nit yu mat Yàlla njaboot. Te loolu rek lañ ci jublu. Indi fi waat loo xamante ni alquranul karim la, ndax tey boo génnee ci biti ni ñu fonke alquran gëmee ko, fa mel ne Dakar léegi ay concours sax dañ ko ci organiser, xale yi di ci am ay millions, teewul dinañ dese seen barke alquran. Kon loolu tamit bëgg nañ ko ci biir dëkk, moo waral tamit ñu tëju jël li ñu am ak li ñu amul di tàllal képp koo xamante ni amee nga rôle social wala Yàlla am na lum la dénk loo xamante ni kat boo ci defee ci daara ji, daara ji ni nu ko bëggee doonte du egge foofu, waaye dina am lu dina am solo. Ñu ngi lay tàllal loxo.
Dañoo war a jàng, doon mag du tee jàng, ndax yonente bi ko Yàlla di digal mu jàng boobu mu ngi am 40 at. Kon suñu yaay yi ñu nga ca yoon wa. Kon yéen kat yéen a nga ca yoon wa, yéen a ngay dundal sunna, yéen a nga jaar fa yonente bi jaaroon. Kon jàng bi ngeen def gisuma lu ko gën, gisuma lu ko ëpp yiw, gisuma lu ko gën a ëpp xéewal. Kon ngeen woo seen nawle yi nga xam ne ñoo toll ni yéen ay âge, toll ni maanaam ñoo mën nañu leen a mag, mën ngeen leen a mag, ngeen woo leen ci lii ngeen ne, ndax xam naa ne rëccu leen ko. Ñëw gi ngeen ñëw fii kat rëccu leen ko. Kon ñu ngi woo mbooleem jigéen ju ne fii ci Kayar, troisième âge ba deuxième âge ba ñu gën a tuut tànk, ku ñëw fii kat di nga xam sa diine. Te du daaray fitna de, du daaray fitna, daaray jàppandil la.
Muhammadun Rasulullah alayhi salaamullah.
Muhammadu Rasulullah